Mbokki internet yi saxoo di seetaan NGTV Sénégal, daleen ak jàmm ci xibaar. Xibaar li ci gën a fës muy tiis boo xamante ni mi ngi dal ci wàllum ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum art, maanaam théâtre, rawatina këru production bi di Marodi TV. Ñoom daal danoon ne ci dëj ginnaaw bi nga xamante ni seen acteur bi di wuyoo turu Mohamed Camara, ñu gën koo xamoon ci Momo, mu ràññeeku woon lool ci série bii di Virginie doon amoon foofu ca Marodi. Moom nag daal dinay génn àdduna ni ki tey ji fële ca hôpital bu Wakam ba nga xamante ni fa lañ ko hôpitalisé woon ginnaaw feebar bu yàgg boo ko tëraloon. Moom mi di Mohamed Camara daal dinay wuy ji boroomam ni ki tey jii. Moom nag mi ngi am lu toll ci 24 at. Moom kon génn na àdduna ci ndaw. Ñu ngi koy jaale waa Marodi yëpp, di ko jaale mboolem ñi yëngu ci wàllum art fii ci Sénégal ak bitim réew, waaye di ko jaal waa Marodi TV, di ko jaal ay mbokkam tamit ci turu NGTV Sénégal. Ñu ngi koy jaal mboolem ay mbokkam, di ñaan Yàlla na ko Yàlla xare aljana ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.